Leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Moussa Wagué, l'international sénégalais, gannaaw blessure bi nga xamante ni daloon na ko ci match bi nga xamante ni PAOK Salonique doon nañu ko joué ci fan yi ñu génn, mu doon sauver benn ballon bi nga xamante ni doon waaj a dugg ci seen camp yi, ba oomam bi dal de dal ci li nga xamante ne mooy poteau bi, mu jëlee ci blessure bu doy waar. Ba kayiti xibaar yi ñu ngi doon xamle ne mën na toog li des ci saison bi te du ko joué. Tey ji nag, gannaaw bi nga xamante ni kayiti xibaar baa ngi xamle ne Moussa Wagué mën na toog un an bi nga xamante ni du ko football, benn at, atum lëmm Moussa Wagué war na ko toog te du ko joué. Yenn ci kayiti xibaar yi sax ñu ngi xamle ne kii di Moussa Wagué mën na ci doxee bàyyi football, ndax gaañu gaañu bi garaaw na garaaw bi nga xamante ni day kii di Moussa Wagué mën na ci doxee sax ba dootul joué ti li nga xamante ni mooy ballon. Gën kaa néew daal, maanaam gën kaa gàtt, mën na toog un an bi nga xamante ne du ko football, donte ne dina dellusiwaat, moom international sénégalais bi di Moussa Wagué. Kii di Alassane Ndao nag, moom nekk foofu la ca Turquie ci football club bi ñuy wax Fatih Karagümrük. Tey ji ci match bi doxoon seen diggante ak Galatasaray bu Mbaye Diagne, moom Alassane Ndao buteur la, passeur décisif ci match boobule, mooy joueur bi gën a ràññeeku ci match bi, ndax moo dugal premier biwu clubam boobu di Fatih Karagümrük, waaye joxe li nga xamante ni mooy di deuxième bi bi nga xamante ni sax moo leen may ñu dal di gagné ñi nga xamante ni ñoo di Galatasaray bu Mbaye Diagne 2 buts à 1. Galatasaray nag, benn bal bi nga xamante ni am nañu ko, kii di Mbaye Diagne moo ko dugal. Kon Mbaye Diagne jamono yi am na lu toll ci 6 bi ci li nga xamante ni mooy championnat foofu la ca Turquie. Alassane Ndao nag jamono yi am na lu toll ci 4 bi ak 3 passes décisives depuis saison bi tàmbali. Kii di Alassane Ndao di wane boppam foofu la ci championnat bu Turquie. Ki nga xamante ni nag moom mooy Salif Sané, moom ak ñii di waa Schalke 04, gannaaw jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci jamono yi depuis saison bi tàmbali ba fii ñuy waxee, Schalke 04 mënut a fexe ba am li nga xamante ne mooy ndamam bu njëkk. Lii nag waral ba ñu dàq li nga xamante ne mooy seen entraîneur ba fa nekkoon, muy ñaareeli coach bi nga xamante ne dàq nañu ko depuis saison bi tàmbali ak léegi. Schalke 04, 28 match yi nga xamante ne mujj na koo joué yépp, amu ci benn ndam. Maanaam 12 match yi nga xamante ne joué nañ ko ci championnat ni ki ren ji, ak yeneen i match yi nga xamante ni mujjoon nañ ko joué ci championnat bi ni ki daaw, muy 28 match Schalke joué nañu ko te amuñu ci benn victoire. Depuis saison bi tàmbali ba fii ñu waxee, 4 points la ñu dal di am, ñoom waa Schalke 04. Dàqoon nañu nag seen coach ni ki jamono yële ci ginnaaw, waaye ki ko fa wuutu woon moom itam ñëw na, mënul dara ci mbir yi ba daal dinañu koy eewi, maanaam paag na ay bagaasam daal di dem. Schalke 04 nag jamono yi moo nekk dernier, mooy équipe bi mujj ci li nga xamante ne mooy Bundesliga bu fi championnat bi amoon. Jamono yi day wàcc ci li nga xamante ne mooy deuxième division foofu la ca Allemagne. Dañuy jeexalee ak Super Coupe d'Espagne bi nga xamante ne tirage nañu ko ba gis li nga xamante ne mooy affiche bi. Real Madrid nag war ci daje ak Athletic Bilbao, FC Barcelone war a daje ak Real Sociedad. Lii mooy ñaari demi-finale yi nga xamante ne war nañu ko amal ci li nga xamante ne mooy Super Coupe d'Espagne. Ñu war ko jouer nag ci 5 jours, le 8 ba le 12 ci la ñu koy jouer. Le 8 janvier bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal, Real Madrid mooy jouer contre Athletic Bilbao. Le 9, FC Barcelone war a jouer contre Real Sociedad. Ku génn ci ñaari club yooyu le war a jouer li nga xamante ne mooy final bi nga xamante ne war nañu ko amal foofu ca Séville, le 12 lay doon, le 12 janvier, ci li nga xamante ne mooy Spanish Super Cup, ñu naan ko Super Coupe d'Espagne.